Dal leen jàmm yéen ñuy seetaan ci sunu Buzz TV, di ñu seetaan tamit ci Ocass TV. Ñu am fi genn gan goo xamante ni boo leen xoolee kanamam rek ràññee ngeen ko, muy ki nga xamante ni mooy Adama Diop. Di koo xamante ni daal mën naa ko bu def sax avocat, xam nga avocat lañ koy wax, xaw ma bu dee jigéen mooy loolu. Di koo xamante ni toujours day nekk ci affaire Ousmane Sonko, toujours daal mu nekk ci. Soxna Adama Diop, ñu ngi lay nuyu bu wér a wér te di la laaj sa leader tey génn bi mu génn tey noo ko gisee bala ñoo dugg ci question yi, ndax sa leader tey dafa mel ni saf na sàpp de.
Waaw, moom chaque jour ñafal ñafal rek lay def. Waaye bala ma dugg ci benn programme, dama lay nuyu yow d'abord, di nuyu waa Sénégal, di nuyu surtout waa Touba gi nga xamante ne ñoo ma dooleel. Fii laa dëkk, ñu bàyyi ma xel ci li may def. Ma leen di nuyu, di ziar Serigne Mountakha, di ko ñaanal Yàlla suñu borom may ko wér, bàyyi ko fi ba ci kanam, ndax suñuy ngëneel la. Di nuyu waale Serigne Cheikh Thioro, suñu coordinateur, surtout Serigne Assane Mbacke, sama njaatige, sama leader laa ko mën a woowee moom. Ci ki ma gën a jàppale nag ci jamono ji ci sama wàllu politique, moom it maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di nuyu mboolem patriote fii ci Touba ak Sénégal ak bitim réew ak fu waay mën a nekk.
Ñu gis Ousmane Sonko bu tàng jër bay fàttali nit ñi sax wayu Youssou Ndour wayoon ba attaqué presse bi, wax nag ni du yéen xale yi, ñu mag ñi la, ñu mel ni genre jëru ñu xam nañ daal ki muy waxal. Lan ngay ban jàngat ngay def ci jàngat boobu Ousmane Sonko def tey?
Ousmane, chaque jour damay wax ne lu mu wax moo gën lu mu waxul. Ñun dañuy mel ni ay batterie la ñuy doon yu faible, waaye moom bu génnee wax dafay mel ni daf ñuy masse courant, suñuy batterie gën a charge. Sama téléphone la, suñu batterie gën a charge pour ñu gën a am courant, gën a am doole, mu gën ñu dooleel. Moo tax moom warul di gëj di wax. Moom chaque semaine dafa war a génn di wax, di ñu may doole, di ñu may fit. Moom bu génnee rek Sénégal daal di yëngu. Li mu wax nag ci TFM, man kenn gënuma woon a bëgg man TFM. Moom laa doon seetaan, benn information mosuma foon raw. Waaye keroog ba ma xamee ne dañu boy côté ku sell ki muy Seydina Ousmane, keroog laa sàppi foofu ay programme sax dootuma ko seetaan. Ndax ñoom pion Macky Sall lañ. Ñoom programme Seydina Ousmane Sonko duñu ko teg, duñu invité kenn koo xamante ne bokk na biir Pastef, maanaam bàyyi ko mu nekk ci li mu war a nekk. Dañuy ñëw jàpp na ci reewande lañ leen di woowee. Ndax lan? Seen njiit muy Youssou Ndour. Te Youssou Ndour ku ne xam na ne nag Macky Sall ko may doole, ba tax nag mu jàpp ne moom réew mi dafay war a nekk rek nag di def lu mu ko neexee, wala muy bind loo xamante ne sax amaana di ko teg ci deru Seydina Ousmane Sonko boo xam ne mosu ko bindal dara lu baax, wala mu teg ci deram dara lu baax. Kon ñooñu amuñu ñun lu ñu war a wax ak moom lu dul li suñu leader wax rek, loolu mooy dëgg.
Li seen leader wax loolu mooy dëgg, am na solo lool. Seen leader wax na tamit ci assemblée bi nga xamante ni coow lu bari am na ci. Nee na ah na ngeen waaj de, xam leen ne lu rëy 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 dina am ci assemblée bi. Fit woowu Ousmane Sonko am, moom fan la jëlee fit woowu mu am?
Dëggu, boo dëggoo mu wóor ne li ngay def jiital dëgg rek nga ci jiital, daray njuuj njaaj ñekku ci war a dalay fen, dangay am dëgg saa su ne, ndax dangay xam ne li nga nekk ñeme nga ci, te képp ku la ci mën a fekk, lu mu ci mën a jeex wala lu mu ci mën a càmbar, ci dëgg rek lay taxaw. Kon dangay am fit. Ndax man mii li gën a maa gën a tuuti ci Pastef, te dama am fit ci li may def, ndax dama bëgg a egg fi Seydina Ousmane Sonko bëgg Sénégalais egg fi. Ma ñëw nag gën ko dooleel na ko nag dooma man, ndax loo wàqi ma suul, te pourtant man jigéen kese la. Kon moom fit woowu moom moo ñu ko dooleel, ndax ñun ci dëgg la ñuy dox.
Ci dëgg ngeen di dox. Ma dégg ngay wax ni da ngeen a bëgg a indi loo xamante ni jigéeni Pastef xaw ma jeegi Pastef ngeen ko waar. Loolu fan ngeen ci toll, ndax yéen a ngi ci wala?
Waaw, ñoo ngi ci. Ku ñuy wax Maam Jaara, maa ngi koy nuyu ak jéegi Pastef yëpp. Ñoom xaaj bi ñi ngi Dakar, Louga, Thiès. Bi ñu xalaatee ñu daje ko, macha Allah, Yàlla suñu borom may na ci ndam ba ñu ngi ci ay réagir bu baax a baax. Ndax dañu ne woon nañu ko tuddee jéegu Pastef, ñu ne pourquoi mënuñu ko tuddee défenseur Ousmane Sonko? Ndax nag jigéen dafa taxaw yàq jigéen war na mën a taxaw defar.
deram, Waaw.
Loolu moo tax ñu ne ñu indi ne défenseur Ousmane Sonko. Loolu moo waral ñu changé tur bi tudde ko noonu nag, ndax nag Voilà, ndax jigéen mën na lu ne, lu mu jigéen yàq rek jigéen mën na ko defar, te Sénégal lu fi baax jigéen la.
défenseur.
Te ñun dañu bëgg ñu nit kenn duñu man 2024 incha Allah ñoo ngi pare suñuy programme yoo xam ne bëgg nañoo jàkkaarloo ak Seydina Ousmane Sonko, wax ko suñu liggéey ak suñuy lokosu ak tamit suñuy cotisation yi nga xam ne dañ koy def chaque mois, ndax 2024 bëgg nañu koo jàppale ci ay campagne am incha Allah bu ñu ko Yàlla mayee.
Nooy jàngate tournée bi nga xamante ni Ousmane Sonko waxoon na dina ko def? Ban jàngat ngay am ci tournée yi nga xamante ni da koy wër Sénégal, nee na pour genre doggali Macky Sall? Ban jàngat nga ci am?
Warul doggali Macky Sall. Xam nga nan la war a def? Dafa war a jël paaka teg ca boliga.
Ah, loolu wóor naa.
Waaw.
Président ngay waxal de.
Waaw, paaka la war a jël, ndax doggali day fekk ku ñu kutt ba ngay waaj a dee. Loolu la ñuy wax doggali. Kon moom warul doggali, dafa war a rendi. Moom warul doggali, ndax nag boo xoolee diirub 10 ans yi, Sénégal ku ko wax ak ku ko waxul metti na. Te mettit bi nag, ñii dañoo mën a wax, ñii mënuñu wax. Seydina Ousmane Sonko nag ñëw wan ñu yoon bi ñu mën a jaar ba génn ci situation bi ñu nekk, ak yoon bi ñu mën a jaar ba moomaat suñu alal, ak yoon bi ñu mën a jaar ba tubaab yi dootul nekk Sénégal. Ñooy moom suñu alal, moom suñu moomeel, moom suñu lépp. Kon kooku Yàlla suñu borom la ñuy wax mu fayal ñu ko, ndax amuñu fayam.
Am na solo lool, wax dëgg Yàlla. Bëggoon nañ tamit nga wax tuuti ci sa xalaat ci réew mi, ndax dina gën a ñëwaat ci Ousmane Sonko, waaye dafa am benn jigéen comme yow di Mimi Touré, nekkoon ci Macky Sall, jekki-jekki am ak moom problème, ndax nee na ñu ko waroon a fal la ba génn na barki démb indi ay coow. Mimi Touré, ban analyse nga ñuy indil ci moom, Mimi Touré?
Mimi Touré, wax naa ko tey ci sama benn vidéo bu ma dugal sama page TikTok. Ma ne pour Sénégal yi gën a bàyyi xel ni maanaam dañuy utiliser woo bëgg ñu nax, ndax Macky Sall ay bagaasam dafa bëri, ay li mu lu mu bëgg a faagagale Ousmane Sonko tout le temps, ci lay xëy, ci lay gont. Kon dañuy jàpp ne maanaam Mimi Touré maanaam tequm biir laa ko jàppe, tequm biir laa ko jàppe. Mooy benn muy dañuy jël Sénégalais yi nax leen ci ne Mimi Touré ak Macky Sall dañoo réeroo. Réeroo wuñu, demuñu bay réeroo. Léegi Mimi Touré, loolu moo waral mu génn ne dafay jaaxal askan bi, ndax dama jàpp ne su fekkoon ne dafay jote ak Macky Sall, du ko campagnal local, campagnal ko ay député. Te bi mu koy campagnal député yi nag metti woon na lool, dugg na fu ne, dugg na fa. Kon ba ñu demee ba perte, ñu ne seen xalaat jeex na, ñu ne askanu Sénégal lañ leen mën a détourner ndax seenu pexe jeex na. Ñu ne nañu fantasiroo ñun pour mën a génn ci situation bi, pour ñu ne nañu yërëm Mimi Touré, pour ñu ne moom boycotté na Macky Sall. Dama ne nit mënoo koo liggéeyal diiru 12 at, benn bis jot nga ne damay génn ci moom, weer ko, wala damay génn ci parti APR, damay dem feneen. Man gawma loolu. Non, non, xam nga lu ñuy def pour bëgg Sénégalais yi nekk ci Mimi Touré, am Mimi Touré, Macky Sall, ba kenn dootul xalaat ñun lan lañ war a def. Te ñun focus 2024, waaw, ñun moom lañ war a def, liggéey, xool suñu leader bi nan lañ war a mën a jàppalee ci suñuy pexe ba 2024 ay campagne am dana réussir. Ndax ku ne xam na ne Pastef xam nañ ne Ousmane Sonko lekkul dara lu lewut, kon moom yorul alal ju muy caax-caaxee. Kon ñun ñoo war a boole suñuy fukk ak suñuy juróom jox ko mu dem campagne yi. Su defee nag ñu génn ci situation bi ñu nekk. May wax ni Sénégal bu kenn gëm diggante Mimi Touré ak Macky Sall réeroo wuñu. La mu war a jot ma ngi koy jot, la mu war a dégg ma ngi koy dégg, ñu ngay bindante seeni message. Man Adama Diop, doomi Ousmane Sonko ji, maa wax lii ba leneen ñëw ma daal di koy wax.
Cey, loolu bëgg nañ tamit nga yàkkali foofu doon nga wax ci Barthélémy, maanaam kidnappé gi ñu ko def ak yàqal gi ñu ko bëgg a def nii, ban jàngat la ci Adama Diop bu Sonko am?
Voilà, loolu li koy waral, comme li ma wax ci Mimi Touré, loolu laay wax ci Barthélémy Dias. Li tax Macky Sall bëggul mu bokk, moom xam na ne Barthélémy Dias arrangé wu ko. Kon dafay jàpp ne moom da koy éliminer pour moom mu bëgg troisième mandat, ndax xam na Barthélémy Dias.
Wàññi daal ñi nga xamante ñoo kii.
Voilà, waaw, dafa bëgg a wàññi ñi nga xam ne ñu ngi posé candidat, ñoom la bëgg a wàññi pour moom boppam lay kartal. Waaw, te nag Barthélémy Dias bu ko dindee, Ay ñeneen ak ñeneen concerné wuñ ko, ndax moom gaynde gu mag gi rek moo ko jaaxal, te gaynde gu mag gi muy Sonko. 2024 suñu Yàlla mayee fekke ak tal, àdduna tukkiwul ci diggante bi, ku ko teree bokk doo ko fekke, doo ko tal. Waaw, loolu.
Jàpp nga ne daal Sonko ku ko laal moom di nga laal gaay.
Nee naa la Sonko ku ko laal, laal laal Sénégal. Sonko mooy comprimé bi nga xamante ni Sénégal dañ ko jël ne ko secc naan, muy circuler ci suñu deret. Mënatuñ dem sans moom, mu mënul dem sans moom. Te dañoo diggante woon nag kóllëre, ne ko dinañ la gunge, te Sénégal nag lu mus a wax def na ko. Moo tax nag mag ñi, ndaw ñi, xale yi dem ba ay jéegi Seydina Ousmane Sonko am. Kon dañu ne focus 2024, àndandoo jàppale ko.
Pape Djibril Fall mi ngi seen kaw de, nga yaakaar Pape Djibril Fall du jékki-jékki rek daal di lamp yi tàkk, yéen fay? Ah, wóorul de.
Ousmane Sonko Ousmane Sonko, lamp buy tàkk jege ko da ngay faible.
On sait jamais la gars yi wax de. Mais Pape Djibril Fall ponkal la de.
Déggoo ma de.
Gisoo ko muy wat ndox, te am na benn booy bu ni ko yaay sun dernier chance.
De loolu dafa moom ay waxi boppam la rek, idée boppam la rek.
Ah, yaay seen dernier chance.
Non, ñun benn dernier chance la ñu am, muy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Moo tax fi mu toll nii moom mooy suñuy bët, di suñuy tànk, di suñuy loxo, di suñu làmmiñ, di suñu lépp. Man dama naan, may ma tuuti, dama naan patriote yi, bu fekkul ne ku ne man nga ko, buntu këram la ñuy xëy di yendu di fanaan ba 2024. Waaw, moo war a nekk, ndax benn pion boo xam ne moom la ñu war a desal te duñ ko may Macky Sall. Message bi dama koy wax ni na ko dégg, ragaluma ci. Ousmane Sonko bu ko laalee dina laal laalaake. Waaw, mu yaboo nag mu dem noppalu, xam ne li Yàlla dogal mënu ci dara, lii dogalub Yàlla la.
Ah, loolu mais jékki-jékki bu jékki-jékki nag indi dossier Adji Sarr, ñu kidnappé Ousmane Sonko boobu, Adama Diop nu muy def?
Adji Sarr Adji Sarr yorul dossier.
Day jooy wala day?
Waaw, ndax dossier Adji Sarr dara nekku ca, loolu widd la.
Widd.
Waaw, dossier Adji Sarr yaakaar naa matul un an wala ëpp ko.
Waaw, mat na ko kay.
Ndax réagir na?
Déedéet.
Ndax programme buñ ci mën a programmer, ndax jàllagul ne?
Déedéet.
Képp ku ci musoon laal, ndax jamono ji am nga lu la doy mbubb ak tubéy ba tëlatoo Seydina Ousmane Sonko?
Bari na.
Kon damay jàpp ne loola taal bu doon taal la ñu sotti cim ndox. Te ku bëgg a mucc, jëlal dossier Adji Sarr nga wàqi ba mu xóot nga suul ko, baa nga dem sànni ko géej, soo bëggee mucc fii ak 2024.
Dañ naan Sonko ku ko laal Sonko ba Kaliphone, gis nañ dina ñëw tuuti ci actualité jamono. Kaliphone gis nañ ñu koy jiiñ ak viol yu bari. Sa classe bi, gone Sonko yi dañ naan ah, li doon sonale Ousmane Sonko ak xale moo ko dal. Yow ban gis-gis nga am ci Kaliphone, nga xóotal ci bu baax a baax?
Waaw, xam nga Kaliphone dama ne woon duma ci wax, ndax waxoon naa ci démb. Ci Ousmane Sonko rek laa bëggoon nga laaj ma ci. Ma commencé ci eggalee ci Seydina. Waaw, suñu bës damay wax ne damay bëgg tout le temps képp ku may mën di laaj ma commencé ci Seydina, eggale ci Seydina mu sell mi. Waaye nag dinaa la tontu foofu tuuti. Dama naan tout le temps ci samay vidéo, moytul doom ju ndeyam gërëm. Doom ju ndeyam gërëm dafa doy waar. Te Ousmane Sonko, ku xool Kaliphone ni mu doon jëlee photo yaayu Ousmane Sonko di ko teg nii, di ko saaga comme ça, man mii sax ku saaga woon sama yaay dina ma metti lool lool, ndax yaay dafa sax ci xol, muy yow muy keneen. Ndax Ousmane Sonko am na njaboot, am nay rakk, am na ñeneen. Ñu jël lu toll ne yaayam ak yaayam ni mu nekk jigéen ju sell. Man xaw ma ko, musuma ko gis, waaye nit kanamam dina siise nit. Mu nekk jigéen bu sell. Ndax Ousmane Sonko nag damay wax ne yaay ju jur Ousmane Sonko, yaay ju baraaf nga, yaay ju baax nga, Yàlla am na lu mu dëxañ ci yow. Ndax Ousmane Sonko nag du jigéenu n'importe qui rek moo ko war a jur. Baayam da koo tànnal yaay, waaye yaayam da koo tànnal baay. Kon Kaliphone bu ñëwee teg ko ne da koy teg di ko saaga saaga yu ñaaw, mu metti Sénégalais yépp. Kon xamoon na ne àqi Ousmane Sonko dina ko dal, te dalagu ko nag, ndax lii mën na ci mucc sax, ndax nag parti bi mu bokk moom loo mën a def sawaa du mujj fenn. Waaye nag fii ak 2024 dinaa ko wax ci samay yeneeni émission, na moytu bu baax te mu pare, ndax dina am leneen lu gën a dal Kaliphone, lu gën a pire lii.
Ah, loolu de rafet na, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, tey ñu amoon ki nga xamante ni mooy Adama Diop, nekk koo xamante ni mën nañ ni jigéenu Sonko yi moom instant yi moom, macha Allah, TikTok bi ñu baree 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 bare dañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Ban message nga bëgg a jàllale ñi nga xamante ni ñooy ndaw ñi? Nga jox leen benn message daal, message bu fort ci ki nga xamante ni la, ndax nee nga yow moom Sonko rek. Ban message nga leen jox ak xale yi nga xamante ni Amagun carte d'identité, yaa ma gën a xam. Ba pare coow li bari, ban message bi leen di jox, soxna Adama?
Waaw, xale yi xanaa dolli. Ndax paaka lu mu ñaw ñaw du tee ñu dàggi ko. Waaye fi mu toll xale yi ñëpp comprendre nañ Seydina Ousmane Sonko ndax projet bi ñu andil. Ndax Ousmane ku ne xam na ne metti woon na bu njëkk lool. Kenn comprendre lu woon Ousmane. Te fekk na lim ñu doon andil moo gënoon ci ñun. Waaye nag booba xañ na daa jotagutoon pour ñu comprendre ko. Léegi nag xale yi ñoo tax sax mag ñi wàll si ci ba gën koo comprendre. Kon xale yi dañ naan paaka lu mu ñaw ñaw du tee ñu dàggi ko. Kon man ci sama bopp laa koy commencé.
Ndeysaan.
Benn bi mooy gën a góorgóorlu. Xam ne si réew mi ñu nekk, ku wax ñu jàpp tëj ci kaso yi, ku wax ñu jàpp dóor. Kon loolu waruñu ñun. Ndax dama ne wenn say lañu war a doon, bokk ndey bokk baay. Focus 2024 la Ousmane woote. Kun ñun daray layaam layaam yoo xamante ne kenn nit mën na yàq lu bëri. Te amaana kenn nit boobu carte d'identité boobu wala mbooloom mën nañu yàqal lu bari. Kon ñun waratuñu def sax lu ñuy andile benn problème. Dañoo war a xool ci suñu leader. Ndax moom ku koy xool xam ko ci yar. Du saaga, du wax wax ju ñaaw. Du liggéey moo ko ñor. Su waree génn, génn nag wax, ndax moom cuuraayul dëmm la. Heure bu génnee wax rek réew mi yëngu.
Réew mi
su gësamee réew mi yëngu fi mu toll nii suba.
Waaw, coow li kay ku nekk di tontu.
média bi dina mel ni tuq su bënn bu Maa la ko wax.
Ñi naan Youssou Ndour lay waxal, ñi naan nangam lay waxal.
Voilà. Kon kooku, kuy ànd ak moom da nga war a ànd ak moom ci lépp loo xam ne ku la ca fekk du la yeb. Man loolu laay wax, ci sama bopp laa commencé. Moo tax chaque jour damay xool yoon bi may jaar. Ndax dama am fu ma bëgg a egg te ñi ma war a fakkasal dafa bëri. Ma jël sama àdduna nag teg ne Ousmane Sonko fii ak 2024, Yàlla suñu borom lay dagaan, moom kese moo mën a tee duma ko fekkee. Moom laay ñaan pour ma fekke ko pour 2024 nag ma mën a eggale projet bi. Ndax xam naa ne 2024 bu ñu Yàlla mayee fekke ak tal, ñàkk koo fekke wóorut de. Ak samay projet yi nga xamante ni mébét naa ko ci Pastef. Pastef nag yàqal na ma lu bëree bëree bëri ci samay activité, waaye jaral na ma ko te duma toogagun di wax lenn li nga xam ne ñàkk naa ko dippan diggante diiru bi ma commencé défendre Ousmane Sonko. Waaye nag bëgg-bëgg, ndax nit lu mu bëgg te dofu ca, boobu mbëggeel googa des na. Loolu moo tax nag ma sant Yàlla ci bëgg gi ma bëgg Seydina Ousmane Sonko, sant Yàlla nag ci Touba jàppale giñ ma jàppale ak samay yaay ak samay mbokk, bàyyi giñ ma bàyyi fépp foo xam ne woo nañ ma fa ngir Seydina Ousmane Sonko, ñu bàyyi ma, ma dem fa. Te nag Ousmane Sonko damay wax ci jamono ji ku ma ko gën a bëgg amul de. Ci biir Touba ku ma ko gën a bëgg amul. May wax ne Pastef bu Touba nañ ma gën a jàppale nag, ndax maa ngi leen di défendre ci loo xamante ne du ma ne benn jigéenu Pastef am na fit ci li may def, waaye am na tuuti lu muy ragal wala lu muy bàyyi xel ci comme ça li may def. Ndax chaque jour maa ngi ci réseau yi, guddi bëccëg, bàyyi sama liggéey, bàyyi sama temps. Kon damay wax ni sëñ Cheikh Thioro, sama message bi yow laa koy wax, muy gestu ma te nga bàyyi ma xel bu baax a baax a baax a baax, ndax xam naa fi may bëgg a egg ak li mu bëgg a def. Te ku dul Seydina Ousmane Sonko nag ñoruma. Te fii ba Kirikoro ku ma fa woowoon émission ma yàq sama liggéey dem, ndax tey wane na ko. Ku xool sama yére yi xam ne damaa tawte ba tooy. Voilà, waaye nag Seydina, waaw, waaye Seydina Ousmane Sonko rek moo ma ko jaral. Kon foofu laay jaare di tàggatoo, di la sant bu baax a baax.
Jërëjëf.
Sant internet bi yëpp. Di sant mboolem koo xamante yaa ngi may bàyyi xel ci TikTok bi, di partager samay vidéo, di la jaajëfal bu baax a baax ci yeneen i émission. Ndax xam naa émission bi daf ma xaw a bett rek, moo tax préparé wu ma ko.
Waaw, dina baax. Ah, macha Allah, yow kay macha Allah.
Voilà, dina gën a baax, macha Allah.
Jërëjëf, kontaan nañ ki ñu amoon di soxna Adama. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ li mu wax foofu la ñuy gën a leeral tey. Biñ ko woowee mu ñëw, dafa tombeek taw bu bari am Touba, waaye kontaan nañ ci moom lool. Wax dëgg Yàlla, di la sant, di la gërëm, jërëjëf, ba beneen yoon. Xam naa ne nag du ñàkk léeg-léeg muy ñëw ci studio bi. Fii moom studio am la. Dañ koy jox jigéen ñi, jigéen ñi Touba yi sax, du ko defee mu leen di dalal.
Incha Allah.
Di waxtaan ak ñoom. Loolu moom dénk nañ la ko bis ni tey.
Incha Allah, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Ok.